أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. ربنا لا حلم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Mbokk julli di, gannaaw bañ sante Yàlla, julli ci sangu-sang bi te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci sangub sang yi te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, julli ci ay ñooñam ak i saxaabaam. Del si nañ tey ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen firim téere. Ñi ngi woon ci Risaala Ibn Abi Zaydin al-Xayrawaani ci baabu maa yajibu. Firi woon nañ ba am ci 13 darsu. Boo ko xamul nag ci français moom mooy 13 darsu. Tey ñi ngi war a jàng suñu 14 darsu. Boo ko xamul ci français moom mooy 14e darsu. Su ko defee jàngale woon nañ li aju woon ci yi nga xamante ni dafay waral njàpp. Mu ne wala ma faraxa bam pare minal kalaami ci waxam ala mujibaatul wudu yi ci waral njàpp, ñu ci sharxa bi ala mujibaatul wudu yi ci waral njàpp. Mu ne sharaa commencé na fi mujibaatul xusli ci waral sangu. Waxiya moom arbaatun ñeent la. Mu ne ginnaaw ba mu jàngalee yi nga xamante ni si dafay waral njàpp ba mu ca pare, léegi nag mi ngi commencé di jàngale yi nga xamante ni si dafay waral sangu. Mu ne yi waral sangu nag moom ñeent la. Moo tax mu ne ca yax ba mu ne way bi dana war a tuxru sangu mi ma zakar naa ci lañ tuddoon min xurujil maa yi ci génne ndox ak daafiqi ba aji jañu li lazati ñeel bànneex fi nawmin ci nelaw aw yaqzatin wala yow min rajulin ci góor aw imraatin wala jigéen. Mu ne nag li waral sangu mooy génnee ma niw boo xamante ni dafay jañu waaye génn ci bànneex, moo xam ci nelaw la génn wala ci yeewu, moo xam góor ki génnee wala jigéen. Mu ne nag ci sharxa bi mu ne yi nga xamante ni si moom mooy waral sangu ñeent la. Ba ci njëkk xuruujul mani mooy génnee mani bi lazzatin ci bànneex muxtaadatin buñ baaxoo. Kon nit ki bu génnee mani ci bànneex buñ baaxoo rek dafa war a sangu. Bànneex buñ baaxoo nag mooy góor seeg jigéen ci anam boo xam ne anam buñ baaxoo la, maanaam mu seeg jigéen ba génnee ci li nga xamante ni si moom mooy mani, wala góor seeg moroomu góoram ba yëg ci bànneex boo xam ne bu doon seeg jigéen dana ko yëg. Su boobaa loolu yëpp dafa bokk ci bànneex boo xam ne bànneex bu baaxoo la, kon su boobaa dafay sangu. Niki noonu tamit bu fekkee ne dañ koo kaata wala ñu ñoppati ko wala ñu yokk ko wala ñu dóor ko arrêt, dégg nga maam, mu génnee mani waaye mu génnee ko ci anam boo xam ne anam buñ baaxoo la, maanaam mu génnee ko ci bànneex buñ baaxoo, su boobaa ba tey dafay waral ci moom mu sangu. Kon jàppal ne daal bu fekkee ne dañ ko ñoppati mu génnee mani, waaye nag génnee gum ko génnee ci bànneex buñ baaxoo la, dafa war a sangu. Kon jàppal ne bànneex buñ baaxoo daal ku ci génnee mani da ngay sangu. Mu ne ba ma xiiba xasafati ak dugal bopp sàkkara, moom it dugg bopp sàkkara moom it dafay waral sangu. Wa inqitaahu damil xaydi ak daggug deretu mbërëg, daggug deretu mbërëg dafay waral sangu. Wa nifaasu ak deretu gësin, deretu gësin nag soo xamul mooy ginnaaw ba jigéen ci amee doom ba noppi, deret jooju nga xam ne mooy génn ci moom, deret jooju su génnee dafay waral sangu. Maanaam bu génnee ba nga xamante ni dagg na dafay waral sangu, dafay waral li nga xamante ni si moom mooy sangu. Wal mawtu ak dee, doomu aadama bu génnee àdduna dañ koy sang comme ni ñuy sangoo janaaba. Niki noonu tamit nit ki bu duggee ci lislaam moom it dafa war a sangu, parce que ñoom daawuñ sangu janaaba. Mu ne waqad zakara tudd na al musannifu taalikat bi minha ci moom, minha ci yi nga xam ne dañu dafay waral sangu, xurujul mani mooy génneeg mani. Mu ne taalifkat bi moom lu mu tudd ci li nga xamante ni mooy waral sangu mooy génnee mani kese. Nee na liy génnee mani, génnee mani kese moom la tudd, ne loolu moom mooy waral li nga xamante ni si moom mooy sangu. Mu ne way bi dana war atuxru sangu ay dan ba tey usaalil maa i, way bi dana war atuxru sangu ay lum nam ci sangu, isaalul maa i mooy jokkale ndox mi ila jamihil jasadi jëm ci mboolem yaram wi bi niyati istibahati salaati ci yéene daganal julli maa dal ki ànd ak rag. Mu ne sangu janaaba nag mooy jokkale ndox mi ci mboolem cër yi, mu fexe ba ndox mi àgg ci cër yëpp, su ko defee mu ànd ak rag waaye nag ci yéene.
Lan lay yéene? Mooy mu yéene sàkkoo daganal julli, wala mu yéene sangum janaaba, wala mu yéene yëkkati toñ mu mag. Ko ci neex rek mën naa yéene, waaye nag mu yéene sàkkoo daganal julli, loolu bokk na ci li nga xam ne mooy li gën a yey, mu yéene sàkkoo daganal julli. Mi ma zakkar naa ci lañ tuddoon awalul baabi ci commencement bunt bi, wa ahado moom baamu na ko xunaa fii bi xawli ci waxam. Moom na da ko baamuwaat fii rek, waaye tuddoon na ko ci commencement wu bunt bi. Min xurujul maa yi te mooy génnee ma ni ad daafiq ba ay jëñ li lesati ñel bànneex almuxtaadat wiñ baaxoo. Kon ku génnee ma ni ci bànneex boo xam ne bànneex buñ baaxoo la, su boobaa dafay sangu, su boobaa dafay sangu. Bànneex buñ baaxoo na wax naa la ko, mooy góor seq ak jigéen, wala góor sax seq ak moromu góoram yëg ci bànneex bi nga xamante ni moom la war a yëg bu seq ak jigéen, wala jigéen seq ak moromu jigéenam yëg ci bànneex boo xamante ni bu seqoon a góor moom la yëg, su boobaa kooku dafay war a sangu. Moo xam bànneex boobu, moo xam ca nam ko yëgee dañ koo dóor wala ñu màtt ko wala ñu kàtt ko, yooyu yëpp bu ci yëgee daal bànneex bi nga xamante ni daal bànneex bu ñu baaxoo la, dafay sangu. Fala yajibu da war alxuslu sangu li xuruuji ngir génneeg mani bi la lazzatin ci lu dul bànneex. Nit ki bu fekkee dafa génnee mani ci lu dul benn bànneex, su boobaa loolu du waral sangu, loolu du waral sangu. Kon mani moom bu génnee ci lu dul bànneex du waral sangu, ndax waxoon nañ ne lay tax mu war a sangu mooy mu génnee ci bànneex buñ baaxoo. Kon bu génnee ci lu dul benn bànneex, kooku waxaale wuñ ko, kooku moom du waral li nga xamante ni si moom mooy sangu. Bi an xaraje ci mu génn ala wajhi salas ci anamuk toqal, walaw xadara dina mën na koo faj, walaw xadara dina mën na ala rafi ci faj ko, dina mën na koo faj sax, su boobaa bu ko fajut du waral li nga xamante ni si moom mooy sangu. Kon nit ki bu génnee ma ni ci bànneex boo xam ne bànneex buñ baaxoowut la, du war a sangu, wala mu génnee ko sax ci anamu toqal. Waxoon nañ nag ci anamu toqal moom dafay waral njàpp bu fekkee dafay génn lu gën a néew ci suur bi. Bu dee génn wàllu suur bi wala ëpp solo ci suur bi wala suur bi yëpp moom du waral li nga xamante ni moom mooy jàpp, waaye nag li gën a néew ci suur bi dafay waral jàpp. Amaa nag waxoon nañ tamit bu ko mënee faj te faju ko dafay waral jàpp. Amaa nag bu fekkee ne ci wàllum sangu la, su mënee faj toqal boobu te faju ko sax du waral sangu. Niki noonu tamit bu génnee lu gën a néew ci suuf bi tamit du waral sangu. Kon jàppal ne bu dee mani bi dafay génn ci anamu toqal moom du waral sangu, nu mën a demee moo xam mën na koo faj wala faju. Aw lazati wala bànneex xeyr muxtaadatin biñ baaxoowut. Bu fekkee da ko génnee ci bànneex boo xamante ni bànneex buñ baaxoowut la, kooku tamit du waral sangu. Bànneex buñ baaxoowut ni ki mu raay boppam wala ñi daal di ko caxataan mu daal di génnee li nga xamante ni si moom mooy mani, wala mu yoroon ab taabam daal di koy okk, ndax ñaareel am na taab yoo xam ne moom boo ko dee xasan rek da nga yëg bànneex, di nga maam mi okk taabam boobu ba yëg ca bànneex maniw génn, su boobaa dafa génn ci bànneex buñ baaxoowul, ko waa loolu moom waralu sangu. Waaye nag su ko génnee nag ci bànneex boo xam ne bànneex buñ baaxoo la, ni ki mu doon raay boppam wala mu doon ñi ko doon cuqataan ba mu génnee ci bànneex boo xam ne bànneex buñ baaxoo la bi nga xamante ni ñaari waay sëy yi mën nañ koo yëg, su boobaa dafay sangu. Bànneex buñ baaxoo, maanaam bànneex boo xamante ni baaxoowuñ ko nag moom la lay jàngal. Mu ne ko man la daqatu ni ko mu matt ko xaqrabun jiit, fa am naa mu génne ma niiw, aw fa am naa mu génne ma niiw, aw driba ñu wala ñu dóor ko, fa am naa mu génne ma niiw, aw xasathu wala mu weq ko daabatan daaba, aw nazala wala mu wàcci fi maa in ci ndox xarun bu tàng, aw xakkada wala mu okku jasadihi yaramam li naxwi jarabi lu mel ni rammu, fa am naa mu génne ma niiw, fala xuslu déet ak sangu alay di ko war. Mu ne bu fekkee ni jiit da ko matt wala fekkee jiit da ko matt wala ñu dóor ko mu génne ma ni, wala fas weq ko, wala ndox mu tàng dal ci kawam, wala mu doon okk yaramam ngir feebar boo xam ne feebaru ràmm la, mu daal di génne ma ni, su boobaa yooyu yëpp du waral li nga xamante ni si moom mooy sangu. Moo tax mu ne loolu mooy bànneex boo xam ne bànneex buñ baaxoowul la. Kon bu fekkee dafa génn ci anam yooyu, loolu bànneex buñ baaxoo lañ koy tuddee, su boobaa du waral li nga xamante ni moom mooy sangu, su boobaa sangu waru ko. Maa nag bu fekkee ne nag wax ne la leeral naa la sànq lu mooy mu yëg ci dara, moo tax mu koy leeral ci kanam ne illaa an yaxussa lu mooy mu yëg bi mu baadi lasati ci commencement wu bànneex, wa yastadimuha mu continuer ko daa si daabati ci wequk daaba, aw bi ma ba'daha wala la ci ginnaaw wequk daaba ga, fa yub naa mu génne maniw, fa yij bi dana war Ali ci moom alxuslu sangu. Bu fekkee ci commencement Ci commencement doo ko commencé di yëg commencement bu bànneex, dem ba ni ko daa bëgg wéexee, mi yëg bànneex di yëg bànneex, continuer ko ba génne ci li nga xamante ni si moom mooy mani. Kon su boobaa génn ci anam boo xam ne anam buñ baaxoo la, maanaam génn ci anam boo xamante ni mani baaxoo na caa génnee. Waaw, su boobaa maanaam génn ci anam boo xam ne anamu aada, maanaam aada, anamu aada bu, maanaam génn ci anam boo xam ne anam la boo xam ne aada woon nañ di ca génnee li nga xamante ni si moom mooy maniw ci bànneex. Su boobaa dafay war ci moom mu dem sangu ji. Kon bu fekkee ne ko génnee ci anam boobu te muy commencement ba mujj ma ba ca mujj ga mu ngi ci yëg bànneex, su boobaa loolu bànneex buñ baaxoo la, dafay waral ci moom mu sangu. Moo tax mu ne fa yajibu dana war Ali ci moom alxuslu sangu. Wama la nga xam ne laa yujibu du waral alxuslu sangu, xat yujibu léeg-léeg dana waral alwudu u njàpp. Mu ne léeg-léeg li nga xamante ni si du waral sangu, léeg-léeg dana waral njàpp. Waaye nag lu mu ca nam mooy bu fekkee ne alam ak toqal la tamit ñëw li gën a néew ci suur bi, wala mu mën ko faj te faju ko, foofu moom dafay yàq njàpp, foofu moom dafay waral li nga xamante ni si moom mooy njàpp, waaye du waral sangu. Niki noonu tamit bu fekkee dafay ñëw lu ëpp solo suur bi wala genn wàllu suur bi wala suur bi yëpp, kooku moom du waral njàpp, du waral sangu. Kooku du waral njàpp, du waral sangu. Waaye nag fi muy waxee ne léeg-léeg dana waral njàpp te du waral sangu, lu mu ci namm mooy bu fekkee ne salas bi, maanaam toqal bi dafay ñëw li gën a néew ci suur bi, wala mu mën koo faj te faju ko, moo xam suur bi yëpp day ñëw wala genn wàllu suur wala ëpp solo suur bi, bu ko mënee faj daal bu faju ko, su boobaa foofu moom dafay waral njàpp, waaye nag du waral sangu. Mu ne sawaun waaye yemoo la xasala, moo xam am na fi noomin ci nelaw, aw yaqazatin wala yeewu, moo xam mani moomu si nelaw la ko génnee wala ci yeew. Bu dee ci nelaw la moom mu mën a génnee mani rek dafay sangu, waaye nag lañ koy sartal mooy mu tooy rek. Bu fekkee ne barab bi, maanaam bu fekkee ne daal gént nañ ñu dóor ko sax dóor yi métti, mu xëy tubayam tooy rek, su boobaa dafa war a sangu ji. Kon loolu rek lañ ci sartaal moom ci nelaw, waaye sartaal luñ ci mu am ci bànneex wala mu yëg ci bànneex yooyu, loolu duñ ko ci sartaal. Wala mu génn ci bànneex buñ baaxoo wala bànneex boo xam ne baaxoo wuñ ko, loolu duñ ko ci sartaal ci wàllum nelaw. Te la ñuy sartaal ci wàllum nelaw daal mooy mu tooy rek, bu xëyee daal tubayam tooy, su boobaa kooku dafa war a sangu ji. Ak yaqatan wala yow. Mu ne wa sawaawun aji yemoon la xaraja génn na mu rajulin ci góor ak imraati wala jigéen, moo xam góor ak génne wala jigéen, su boobaa kooku sangu daf kay war. Moo xam góor moo génne mani moom wala jigéen, sangu daf koy war. Mu ne wala yushtaratu waa diñ sartaal muqaaranatul xuruuji lënkale génn ga li lazati ñel bànneex. Mu ne nag diñ sartaal ne génn ki ak bànneex bi dañoo war a lënkaloo, loolu sartaaluñ ko. Waaw. Mu ne falawil tadda bu bànneexoon bi tafakkurin ci xelaat, bi tafakkurin ci xelaat aw nazrin wala xool, suma saxabat topp mu dem la sutuhoo bànneexam, wa am naa mu génnee maniw, wa am naa mu génnee maniw ba'da sahabiha ginnaaw ba bànneex ba demee, fay noonu ko moom yeju dana waali ci moom alxuslu sangu. Mu ne fekkee ne dafa xelaat wala mu xool ba am ca bànneex, ginnaaw ga bànneex bi dem, dégg nga maam, mu daal di génnee li nga xamante ni si moom mooy maniw, su boobaa kooku sangu daf koy war. Kon kooku dafay sangu ji, kooku dafa war a sangu. Walaw kaan dara nekk ixtasal sangu ba'da lasati ginnaaw bànneex ba, li anna xusloo naka sangom googu lam yàq tàbbi na fi mahallihi ci barabam, lam yàq tàbbiwul fi mahallihi ci barabam. Bu fekkee ne nag ginnaaw ba mu amee bànneex ba noppi la te mani mu génnagul mu dem sangu ji, su boobaa kooku sangu na ci barab boo xamante ni du barabam, maanaam sangu na ci heure boo xam, jamono boo xam ne warutoon caa sangu, ndax yëg bànneex rek kooku taxut a sangu, faaw nga génnee mani dooga sangu. Waaye moom dafa yëg bànneex, ba mu yëgee bànneex avant mani ma ji génn, moom mu dem sangu ji. Su boobaa kooku sangu na ci barab boo xam ne baaxooñ faa sangoo. Kon su boobaa kooku bu mani ma génnaatee rek dafay dem, dafay sangu ji, dafay sangu ji waat. Moo tax mu ne bi xilaafi ma law xayaba wuute woon ak bu génnoon xasafatoo, bi xilaafi ma law xayaba wuute woon, wuute bu dugaloon xasafatoo bopp sàkkaraam fi muti xatin ci jigéen ji mën a sëy, waaye walam yansil wàccul, su maxtasala mu sangu baxda ixtisaalihi ginnaaw sangom googu fa, ginnaaw sangom googu am naa mu génnee ma niw, fala yels moo du war ihaadatul xusli baamuk sangu ga, li anna xusloo nag sangom googu al awalu mooy bu njëkk ba, waqaa tàbbi na fi mahalli ci barabam. Bu fekkee nag moom dafa sëy ak jigéen, Joo xam ne ci jigéen ju mën a sëy la, waaye génnewul li nga xamante ni si moom mooy maniw, mu dem sangu ji, génnewul maniw, mu dem sangu ji, ginnaaw ba mu sangoo ba noppi mu doo génnee maniw, su boobaa sangu moomu baax na, parce que sangu moomu sangu na ko ci barabam. Kon maniw, kon bu fekkee da ko génnee maniw, bu fekkee da ko génnee ci barab boo xam ne maanaam bu fekkee maniw da ko dafa xool wala mu xalaat ba génnee ci maniw, maanaam dafa xool wala mu xalaat am ci bànneex daal di dem sangu ji, ginnaaw bam sangoo ba noppi maniw ma génn, su boobaa kooku dafa sangu ji barab boo xam ne du palaasam, kon faaw bu génnaatee dafay dem sangu jiwaat, ndax barab boobu du palaasam. Amaana bu fekkee ne dafa sëy jigéen joo xam ne jigéen ju mën a sëy la, mu sëy ak moom, ginnaaw ga génnewul maniw, waaye nag mu dem sangu ji, bam sangoo ba noppi doo ko génnee maniw, su boobaa sangu mu njëkk moomu baax na, ndax sangu moomu da koo sangu ci li nga xamante ni moom mooy palaasam. Moo tax mu ne man wa innama alay naka dana war ihadatul wudooy, baamu njàpp la. Su boobaa sangu moom du ko baamu, waaye nag njàppale ci boppam rek lay baamu. Parce que lu tax sangu moom du ko baamu? Parce que sangu moom ci palaasam la ko sangoo, kon baax na. Waaye ginnaaw ga nag bu ma ni ma génnee dafay dem rek baamuwaat li nga xamante ni si moom mooy njàpp la. Ko loolu moom moo nekkoon sunu darsu tey ci risaala, nekkoon sunu fukkeelu darsu ak ñeent. Ñu xam ne lépp li ci jub ci Yàlla, lépp li ci dëng sunu gàtt xam-xam la ak sunu ñàkk fasaa. In uridu ila al islaha mastataxtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.